Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci yéen ci turam ak ci santam, di leen di ziyaar, di leen di baalu àq ci li ngeen ñu gëj a dégg, di leen di baal àq tamit, di ñaan Yàlla rek, yal nañu Yàlla boole jéggal, yal nañu Yàlla nangul suñuy jëf yu baax, jéggal ñu suñuy bàkkaar, suñuy ñaawteef, suñuy njuumte yépp. Yàlla bu ñu ko Yàlla toppee àdduna, barzaq ak yawmal qiyaam. Waaw mbokk yi, ñu ngi ñëwoon ak tey rek yenn saa yi rek di indi benn waxtaan rek. Waxtaan bi du gudd sax, benn waxtaan bu yem rek, dellu di fàttalante rek, ndaxte ci fàttalante bi la ñuy dimbalante, ci fàttalante bi la ñuy encourageante, ndaxte àdduna tey dafa bëri fitna, dafa bëri jafe-jafe, dafa bëri ay piège, dafa bëri ay problème. Fitna yi bëri na trop sax fépp ci àdduna bi, foo dem am na problème, foo dem am na fitna. Tey boo xoolee feebar bi tas corona ci àdduna bi, bàyyiwul benn dëkk, mu ngi fépp ci àdduna bi yëpp. Loolu mooy wane ne àdduna bi tey boo xoolee benn nekk la rek, dafa dem ba nga xamante ne lépp dafa booloo. Ci misaal rek, tey jii damay jël misaal benn dëkk rek pour nit ñi comprendre. Tey jii damay jël benn dëkk bu ndaw rek ci misaal. Àdduna bi dafa mel ni tey bu njëkk ba boo daan jógee dëkk bu ndaw, village bu mel ni Ngaparou di dem Somone, wala jógee Ngaparou di dem Ngeexoox, da ngay jóge ci dëkk bi génn daw lu bari, ay àll rek ngay gis ak ay tool rek, ba doog egg ci beneen dëkk. Boo dëkk bu mel ni Ngëriñ, boo ko paasee continuer ba ngay egg Ngeexoox, di nga am ay étape yooy def. Da ngay romb foo xam ne ay dëkkuwaay la, jékki romb àll, àll rek ngay daw, jékki-jékki romb ay tool, jékki-jékki egg beneen dëkk bu ndaw, jékki-jékki continuer continuer noonu ba Ngeexoox ak feneen ak feneen ak feneen ci Sénégal. Ci misaal, àdduna bi noonu la meloon bu njëkk ba. Dafa amoon ay frontière, amoon ay, boo xoolee ay kii yu distance daal, lépp distancé ak yooyu. Waaye tey ci carte bi ak ci communication bi ak ci lépp, lépp a collé. Tey boo jógee dëkk bu mel ni Ngaparou di dem Somone, amatul étape, ay kër rek ngay romb, day dafa collé, dafa dem ba dafa collé. Alors kenn mënu la wax sax exactement ba fan la Ngaparou yem, fan la Somone di commencer, wala ba fan la Somone di yem, fan la Ngaparou di commencer. Mënatoo ko xam ndax lépp dafa dem rek ba collé, parce que diggante bii nekkoon àll léegi yëpp ay kër la yëpp. Ça veut dire àdduna bi dañuy dem, dañuy gën a bëri, léegi dañuy gën a de jege, dañuy gën a am, dañuy collé daal, amatul différence. Léegi loolu nag ci àdduna bi, loolu bu amee day indi lu ñuy wax fitna. Loolu nag tey jii moo am ci àdduna bi, moo tax Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yu mel noonu nag bu amee, nit ñi dañuy soxla dimbalante, dañuy soxla communication, dañuy soxla jàppalante, manko doon benn, surtout ñun jullit yi, parce que noonu rek lu ñu mën a def ba génn ci. Tey bu ngeen xoolee tey lii xew ci suñu mbokk palestiniens yi, li leen di yahudi di nootee, di dem bay nangu seeni kër, di leen di noot, di dal seen kaw, di xeex ak ñoom xeex boo xam ne boo xoolee équilibré wul sax, ndax ñi ñoo ëpp doole 100 000 yoon, ñële ñoo gën a néew doole, kii yor fetal kële, keneen ki yor xeer, wala ki yor ay missile, kële yor nag ay moom ay système yoo xamante ne yow mii borom missile bi boo ko dóoree keneen ki moom ordinateur am la yore, li nga ko dóor lépp da koy yàq, dara du ko ci dal, wala boog benn ci 100 moo koy dal. Loolu moo la wane doole yi tollootul bu njëkk ba. Yàgg yàgg na trop sax. Nit ñi buñ daan xeex, xeex yi da daan équilibre, da daan équilibré, ndax même armée yi, kii armée bi mu yor moom la ba kële yore. Waaye yooyu yëpp ci àdduna amatul léegi. Moo tax ku mën sa morom duma la léegi, comme ni Wolof di wax rek, ku mën sa morom duma. Loolu yëpp buñ fa tolloo ci àdduna rek mooy ne am na benn étape boo xam ne ñu ngi koy waaj a jeexal, di waaj a dugg ci beneen. Ñu ngi ci mujjum jamono, te boo xoolee li des bareetul. Kañ la nag loolu? Allahu alam, Yàlla rek moo xam. Yàlla nañu Yàlla may mujj bu rafet, ndaxte jullit li nga gën a soxla ci àdduna mooy loolu. Ndaxte gis nañu koo xam ne dafa jëf lu baax àddunam yépp, mujj dundam mu jëf lu bon.
Deewaale ko, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wala koo xam ne moom ci lu ñaaw rek la nekkoon, Yàlla def nag mu am mujj bu rafet. Waaye yooyu yëpp kenn mënu ko calculer, kenn mënu ko calculer, ndaxte Yàlla doo ko nax, doo ko nax. Ku nekk rek booy calculer rek sa bopp sax ngay nax, waaye Yàlla moom mënoo ko nax. Léegi nag loolu yëpp tey lañ koy liggéey rek. Tey jii nga xam ne Yàlla may nañu possibilité bi, nañ koy jaamu. Jaamu Yàlla nag, bu ñuy wax jaamu Yàlla, loolu dafa nekk lu yaatu, lu rëy. Jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bañ ko bokkaale ak dara. Jaamu Yàlla di jëf lu baax te moom rek tax, bañ nit ñi naan ak a baax ak di ngistal ak yooyu yëpp, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nit booy jëf lu baax da ngay jëf te Yàlla rek tax. Booy def sax lu baax sax làqatul sax ba kañ sax bañ a gis yow li ngay def ngir rek mu sell. Yooyu yëpp dafa lu am solo la, lu jar a bàyyi xel la. Tey jii ñun suñu dëkk bi Sénégal tamit dañu am ay problème, dañu am ay problème. Te ñun suñu problème boo xoolee sax du ma ne sax moo tane ñeneen ñi, waaye suñu problème taxuta ñuy wax problème yenn problème yi, parce que tamit bien que nit ñi Sénégal am nañu xiif, mais au moins ñu ngi lekk, deewaale ñu xiif. Am na lu bari loo xam ne am nañ ko lu ñeneen ñi amul, am na lu bari loo xam ne ñeneen ñi am nañ ko te ñun amuñu ko. Àdduna nag noonu la nag, nit ki mënoo am lépp. Am na ñu ñuy gën a développé fuuf, am ay alal ak yëpp, waaye amuñu jàmm. Ci xeex rek la ñuy dëkk suba ngoon. Yooyu bari na fi, am na dëkk yu bari ci àdduna bi yoo xam ne ñoom loolu mooy seen problème. Ñun nag contraire bi la, gën nañu bari nañu jàmm, waaye dañu bari ay jafe-jafe suñu réew. Jafe-jafe yi lu ci bari mooy ñi ci nekk ci kanam, ñi ñuy jiital, ñi ñuy jiital am na, mën nañu wax ci diine ak ci koom-koom, ci économie. Ndaxte Sénégalais yi tey ñëpp xam nañu ne ñu bari yeewu nañu, xam nañu ne njiit yi nga xam ne ñooñu yor suñu réew mi, suñu état, ñoom jubuñu, jubuñu, wonewuñu bon exemple. Ñaawteef la ñuy nekk suba ngoon. État nag lu koy doxal nag, bu ngeen gisee ñun suñu réew bi doxul, dañu wax amagul rek ku ragal Yàlla, ndaxte amul benn dëkk boo xamante ne dañuy woote jullit dox bëgg a jëf lu baax, jaarale lépp yoon, avancé, affaire yi réussir, te du am ragal Yàlla. Loolu rek, loolu rek, ragal Yàlla rek. Léegi nag ragal Yàlla boobu nag fokk ñu am koo xamante ne dina nekk ci biiram, dëggu nag ci moom te bañ a nekk ay nax pour rek réew mi mën a doon leneen, ñu mën a am beneen image. Corruption yi wàññi suñu réew mi, sàcc yi wàññi suñu réew mi, te réew mi mën a dox ba ku nekk rek, képp kuy doomu réew mi rek gis sa bopp ci biir réew mi. Loolu nag lu mën a nekk la, ndaxte Yàlla may nañu ay ressources léegi yoo xam ne bu jaaree yoon, bu doxee nu mu war a doxee rek, ku nekk rek kuy doomu réew mi rek di nga ci gis sa bopp, incha Allah. Yàlla ko Yàlla def. Dafa am leneen nag àdduna, ndaxte àdduna lu tax ñu ñëw fii du lekk ak naan ak tëdd nelaw rek ak noos, déedéet. Jaamu Yàlla moo ñu fi indi. Jaamu Yàlla du julli kese ak koor kese, déedéet. Jaamu Yàlla boo xoolee lépp la. Jëf ju baax mooy jaamu Yàlla. Léegi jëf ju baax jooju nag, pour nga jëf ko, pour nga mën ko def, fokk nga gëstu. Gëstu lu am solo la. Dañu nekk réew moo xamante ne 50-50 la. Ni mu bëree xam boroom xam-xam ak ñu jàng ñoo xamante ne wax dëgg Yàlla dañu jàng seen diine ba xam ko bu baax, jàng alquran mokkal ko, jàng sunna yonent bi di koy dund. Noonu la amee tamit beneen côté boo xamante ne nit ñoo xamante ne ñoom dañu langaamu rek, wéeru rek ci ñeneen, ne leen bu ngeen di naaw rek da ngeen ñu yóbbaale. Waaw, bu kii di jaamu Yàlla, di jëf jëfam ju baax, yow nga ne yow da nga jël lépp teg ko ko moom, sa yaakaar lépp ci moom nga ko def, àdduna ak alaaxira. Loolu dafa nekk kàddu boo xamante ne lu doy waar, lu yéeme la, loo xamante ne nit ki boo ko déggee sax war nga tiit, sa yaram war na daw. Ndaxte Yàlla ku ci nekk ci ñun daf ñu ma jox ay laaf, ne ku nekk mooy naawal boppam. Alaaxira amul kenn koo xamante ne mën nga defal keneen dara. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma izin lillah. Bisu keroog amul benn mbindeef boo xam ne di nga mën a dimbali sa morom. Shafa bi ñuy wax nii mooy ram bi, dafa am loo xamante ne nit ñi foog ñu xam ko. Ràmm ay liste lay doon, daf ci am benn liste bi rëy bi gën a mag, moom la Yàlla jël jox ko yonent bi. Yonent bi du tànn ñi muy ràmm, Yàlla day jël jox ko ne ko diw ak diw ak diw, moom mu ne diw bokk nga yow, diw ak diw ak diw ak diw. Waaye du yonent bi mooy jël bigam ak feyam tànn ku ko neex ràmm ko, déedéet. Yooyu yëpp Yàlla moo koy décider. Alquran nag bu ñëwee, bu xasee ba ñëw, Amul benn xadis bu ko mën a contredire, amul benn xam-xam bu ko mën a contredire, amul dara loo xam ne mën na ñëw yéeg ci kaw alquran bi. Te lii ma wax nii, Yàlla moo ko wax. Yàlla nee na bésu keroog amul benn ruux buy mënal ruuxam dara, doo fu mën a lor kenn te doo fu mën a dimbali kenn. Yàlla rek bésu keroog moom mooy moom décision, moom rek mooy décider, moom moo naan kii lii wala kële lële. Léegi loolu nag lu jot a bàyyi xel la. Léegi nag bu fekkee yow nit ki yow da nga jël loolu nga xam ne alquran la, kàddu Yàlla la, teg ko de côté, gëm leneen nag, mais dafa mel ni xaru rek daal. Parce que tamit nit ñi, naaj bi mënul ne fàng midi génn nga taxaw di werante nag guddi guddi dafa lëndëm wala dafa leer. Dafa am yoo xam ne nag yooyu tay ko la, boobu moom mooy maa tay bi, boobu moom man maay ne yow lii nga ma wan leer na naññ, waxu Yàlla mu ngi nii lang, ñëpp di koy gis, leer na naññ. Ah, xale bu am 6 ans sax ci daara boo ko jëlee sax mu tafsiral la ko mu leer naññ, yow nga jël ko teg ko de côté, bañ ne doo ko xool, bañ ne doo topp loolu, ne déedéet man diw laa yaakaar, man diw man moo ma ciy génnee. Te pourtant tey jii boo tëddoon hôpital feebar am problème dëgg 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 dëgg, doo woo ñooñu pour ñu génne la ci. Ñooñu nga xam ne sax yow da nga naan ñoom nga yaakaar àdduna ak alaaxira. Loolu mooy wane na rek ne nit ñi tamit yenn saa yi vraiment dañuy def leen neex, parce que boo amee problème dëgg, feebar dëgg, mais ci fajkat ngay dem, sa médecin ngay dem mu faj la, ci hôpital ngay dem wala keneen ne docteur ngay seeti, mais doo seeti sëriñ bi. Kon nag déjà àdduna boobu rek, déjà yaakaar boobu ngay wax yow ngay xaar ci kooku àdduna rek ay wax la rek. Parce que fii tamit ku fi bëgg di fayee ko weer foog nga dem liggéey, boo liggéeyul moom ah doo fayeeku salaire, doo ko am. Ku fi bëgg a tekki am liggéey bu baax foog nga dem jàngi, ndax boo jàngul boo xamul doo mën a def dara. Alors yooyu ay mbiru àdduna la, tegoo ko ci loxo kenn, déedéet, yow yaa koy defal sa bopp. Kon affaire bi culture la rek, ay wax la rek, ay way la rek ak ay récitation. Mais ñi koy def sax xam nañu ne ñoom gëmuñu sax loolu ñoom. Alors loolu mooy wane ne affaire bi mbir bi feebar la, feebar la rek, tàmm lu bon rek, tàmm lu bon kese, comme ni ko yonent bi waxee woon. Léegi nag tàmm lu bon loolu, jikko yu bon yooyu, nit ñi foog ñu bàyyi ci xel, ndaxte dof dëgg mooy jël àddinam di koy teg ci borom, ci nit, naan sama moromu nit dénk naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. Loolu du yëfu nit, loolu nit ku nite du ko wax, loolu ay waxu dof la. Ku ci nekk ci ñun Yàlla may nañu xel. Wa nafsin wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla may nañu xel ba ñu xàmmee lu baax ak lu bon. Ku ko jëfee lu baax nag sa bopp nga ko defal, ku ko def safaan nag tamit sa bopp rek tamit nga ko defal. Parce que tamit àdduna lu waay def rek boppam, lu waay def boppam, lu baax boo ko defee sa bopp nga ko defal, lu bon tamit safaan boo ciy dund di koy def yow yaay mujj rëccu rek. Te àdduna bi amul fenn foo xam ne bés bu la malayka bi di feeñu 2 secondes de plus doo ko am, doo ko am. Bu ne cëpp nga jàkkaarloog moom di gis loo xam ne mosoo ko gis sa dund yëpp bi ngay juddu ba léegi, bis boobu jàppal ne c'est trop tard, mënatoo dellu ginnaaw. Kon nag tey jii Yàlla yow may la tey jii yow nga am xel, ànd ak sa sago, am jàmm, am wér-gu-yaram, tuubal nga dellu ci Yàlla, jéggalul Yàlla, waxal Yàlla baal ma. Yàlla ku mën a jéggale la, ku am yërmande la. Ci kaw nit ki bi muy mën topp ko, ndaxte boo demee ba amatoo sago, amatoo loo mën a def, sa waxtu jot nga nar a dee tey, na la leer na Yàlla deux.